Waaye bés ba jar tiit dëggantaan njaay, doomu aadama itteelu ko, mooy bés penc. Pas bés penc, mais bu àddunay tukki, nga xam ne Israfil day sex mbiib bi ne ko peep. Alaaji, bés boobu, ce jour de grand épouvantable lañ koy xam, ah, nga xam ne mooy tiit mu mag ma. Alaaji, bés penc, gars yi dañ ko nettali ne, wala da ngay dégg ñu naan suuf si day ball, géej gi day ball, asamaan si day wëlbatiku, suuf si day tourner. Est-ce que noonu lay demee?
Bés penc nga ma laaj wala àddina buy tukki?
Àdduna buy tukki.
Merci.
Àdduna buy tukki, la fin du monde.
La fin du monde.
Waaw.
Waaw kay, àddina buy tukki, yooyu yëpp nga ciy dégg elbadu yàlla, bis bu àddina buy tukki, asamaan si day tijjeeku, géej gi day déborder, picc yi dañuy jaar fii, yooyu yëpp dara amu ci. Bu àddina tukki, yooyu yëpp dara du ci am.
Ah, explique, alaaji.
Bu àddina di tukki, yooyu yëpp dara du ci am.
Waaw.
Àddina dina tukki, géej gi continuer di nekk géej, asamaan si continuer di nekk asamaan, waaye dootul am le vivant si kaw suuf. Àddina buy tukki, un bref instant lay doon, lu mel ni xuy kamaj lay doon.
Ah bon?
Effectivement.
Waaw, mu tax lu tax ñu ne nag mooy tiit mu mag ma?
Di nga dégg effectivement Yàlla yow: iza samaun shaqat wa azinat li rabbiha wa uqat wa iza al ardu muddat wa alxat ma fiha wa taqalat wa azinat li rabbiha wa uqat iza samaun fatarat wa iza al kawakibu ntasarat iza shamsu kuwirat wa iza nujumu kadarat. Gis nga yooyu yëpp, événement yooyu yëpp la ko wax, alxuraan la.
Loolu alxuraan Waaw.
Yowmal xiyaam lay am, du am bu àddunay tukki.
Alaaji, expliquer ko.
Très bien.
Waaw kañ.
Àddina buy tukki, benn yuuxu rek la mooy am.
Waaw. Pimp.
Maa yanzuruuna ila sayhatan wahidatan, loolu la Yàlla wax. Du ñu dégg lu dul benn yuuxu, benn teet kandax, ñëpp ni xandang, point bas. Nekkul lu ñuy waaj, nekkul lu ñuy préparé, du ñu jóg di dem di préparé ci seen bopp. Àddina buy waaj a tukki, ñu géej gi débordé, ñii jaar fi, ñii dem dugg ca jàkka yi naan laa ilaha illallah, moom kay ku nekk profité di gaaw julli. Yooyu du ko Yàlla du leen may temps boobu.
Waaw.
Yàlla mu ne du ngeen am temps wu, du ñu am temps wu dem def seen testament wala ñuy dellu ci seenu njaboot. Mu ne buy tukki noonu la demee. Yàllaa ko wax loolu, alxuraan la. Du ñu am temps bi. Taf lay doon, benn flash tay, ñëpp ni xandang. Donc day leen di bett, dañuy surprendre. Benn ajjuma lay doon ca yoor yoor, bu tombeek benn jour tamxarit, jour vendredi la doon, bu tombeek jour tamxarit.
Yoor yoor mooy
ci yoor yoor, ay bont 10 heures ci suba.
Ah bon, moo def noonu heure xadratul juma lay doon.
Déedéet, loolu dañuy wax ne la yowmal xiyaam mooy nekk heure xadratul juma.
Ah ok.
Waaye àdduna bi tukki, yoor yoor lay tukki.
D'accord.
10 heures ci suba, jekk fekk nit ñaa ngi ci seen i activité, ñii liggéey na, ñii ngi ca marché ba. Mu jekk-jekk rek Jibril ñëw rek xaacoo rek, ñëpp ni xandang. Mais nit, jinne, kaña, mbët, fas, picc, leneen luy dox ci biir géej, li ci biir suuf si, sax yi, wallax njaan yi, fel yi, li gën a tuuti, lépp lépp lu
Jibril mooy xaaju wala Asrafil?
Lépp luy dund, Jibril moo leen di xaaju. Lépp luy dund, Asrafil day wal buftu bisu dekki. Lépp luy dund rek day dee si lu. Léegi nag suuf si continuer di tourner, jant bi continuer di fenk di so, géej gi continuer di buur, mais dootul am le vivant. Végétation bi, au fur et à mesure mu dem ba benn instant, bu demee plusieurs millions d'années, jant bi dafay exploser. Jant bi bu exploser, maanaam parce que dafay vider cette carburant am dafay jeex. Hydrogène bi nga xam ne moom lay fusionner pour former l'hélium dafay jeex, maanaam réservoir day jeex. Amatul. Doon bu jeexee léegi day fusionner l'hélium. Donc loolu def benn explosion, loolu masse boobu, corps boobu ci kaw da koy propulser, da koy sànni. Bu ko defee day mel ni da gis jant bi mel luy gonfler, di ngand, di ñëw, di ñëw, di ñëw bay frôler la terre. Suuf si day ñëw ba jant bi di ko frôler. Léegi nag avant muy egsi boobu, loolu lépp luy def ci benn instant, luy jël ay milliers, millions d'années lay doon.
Waaw, xanaa ma njëkk def, parce que comme thème bi ci wàllu astre yi la. Mënuñu tudd astre yi, wax nañ ci wàllu planètes yi. Xam nga système solaire bi am na juróom-ñetti planètes yu mag yu wër jant bi. Te nit ñi xam ko ci Mercure, Vénus, Terre, Mars, Jupiter, Saturne, Uranus ak Neptune. Mais yooyu yëpp tey bu mënee am dafa parce que dafa am biddéew bu nekk ci digg bi, muy jant bi. Wax na ne que biddéew bi mi ngi wër boppam. Mooy li ñu tuddee rotation. Mi ngi wër galaxie bi tam, mooy li ñu tuddee révolution, muy ñaari yoon yi muy daw. Biddéew boobu, bu nit ñi xamul déjà lan mooy biddéew, Dina jafe nga mën a laaj après lan mooy relation biddéew ak nit. Donc beneen partie bi ma bëggoon xëj na ñu laal ko tuuti, mooy lan mooy biddéew, nan lay juddoo, nan lay dundee ak nan lay deewee.
Très bien.
Waaw, donc loolu bu ñu régie bi mayee, biddéew yi, ni nit amee durée de vie, noonu la biddéew amee durée de vie. Maanaam am na app boo xam ne moom la ko suñu borom may. Lii day wane ni muy tàmbalee buy doog a juddu, fi muy formé woo, benn genre nuage lay doon, nuage boo xamante ne nii lay mel ci asamaan si. Télescope yi ñuy yor mooy tax ñu mën ko gis. Boo xooloon asamaan si, yow doo gis dara, waaye bu ko télescope bi xëccee, genre nuage yu mel nii lay doon. Lii ngeen gis nii yëpp ci digg bi muy leer, ay biddéew yuy doog a juddu la. Nuage bi nag gaz lay doon, hydrogène la. Hydrogène boobu noonu mooy dajaloo di dajaloo ba egg benn température boo xamante ne 10 millions de degrés lay doon. Boo eggee 10 millions de degrés rek, étoile bi commencé mel ni genre benn genre réacteur, benn moteur commencé tàkk. Tàkk boobu nag mooy indi lumière bi, mooy indi tàngaay bi. Loolu dafay am solo parce que tey jàpp nañ ne que pour dund bii mën a am ci kaw suuf, dañu soxla chaleur. Chaleur boobu biddéew bi moo ñu koy jox. Dañu soxla lumière. Bu ñu nekkoon ci planète boo xam ne lëndëm rek la, kon dina demee neneen. Waaw, mais lumière bi tamit biddéew bi moo ñu koy jox. Biddéew boobu ci nuage bi muy formé woo ak maanaam quantité hydrogène bi muy dajale mooy permettre astrophysiciens yi ñu xam ñaata at lay dund. Suñu jant bi, bi muy doog a tàmbali, maa ngi ko doon wax daaw, ñu bamtuwaat ko, bi muy doog a tàmbali, li mu dajale woon ci hydrogène may na ko pour mu dund 10 milliards yi at. Bi mu tàmbalee ba léegi def na 5 milliards yi at, mooy dese na ko carburant bu muy lakk pendant 10 milliards ba pendant 5 milliards encore ci ay at. Mais loolu, pour que nit ñi mën ko xam, bu ñu xoolee nii ci vidéo bi, gis ngeen nuage yi moo nekk nii. Ci biir nuage bi, le point yi ngeen di gis nii, yi ñuy def cercle yëpp, ay biddéew yuy juddu la. Hydrogène bi la ñuy dajale ba mu egg benn température. Gis nga nii lay tàmbalee, ñuy dalante di dalante di dajaloo ba commencé nekk lu bëri. Bu demee ba benn moment rek mu tàkk, nekk biddéew. Donc loolu tey astrophysiciens yi, astronomie yor nañ ci ay image yu leer, ñu ngi koy seetaan. Donc nuage bi nii lay def. Lii ngeen gis yëpp mu wër ko, poussière bi. Buñ demee ba biddéew bi sàkku, moo nekk nii. Lekk leneen li ko wër, gis ngeen po donj yi nekk ci wet bi, mooy dem former yenn planètes yi. Donc planètes yi noonu la ñuy dem ba former woo, wër wër di wër di wër biddéew bi. Jant bi tamit noonu la tàmbalee. Lii nag dafa nekk loo xam ne lu yàgg lay doon, mën na jël ay milliards yi at bala avant muy sotti. Waaw, mën na jël ay milliards yi at avant muy sotti. Mais fi mu nekk nii, ñu ngi xool ci asamaan si yeneen biddéew yoo xam ne ñu ngi nekk en formation. Léegi bu dajalee gaz boobu noonu ba commencé tàkk, nii lay demee. Image yi ngeen di gis lii du dessin, du infographie, du leneen, ay image réelle la. Suñu jant bi, ay sonde, ay maanaam ay robot yu ñu sànni, ñu dem ba jege ko, ñoo jël image yi nii. Réacteur bi nii lay def. Chaque seconde dina lakk lu toll ci 15 millions de tonnes ci gaz boobu hydrogène. Yow booy dawal sa oto, da nga naan sama oto lan la ñuy wax sax, 15, 14 litres au 100 xaw ma, maanaam 100 kilomètres boo daw mu lekk 14 litres. Jant bi, image yi ngeen di gis ni muy lakk nii, chaque seconde mi ngi lakk lu tolloo 15 millions tonnes ci hydrogène.
Allahu akbar.
Donc boo nee benn seconde rek lakk na 15 millions tonnes hydrogène.
Allahu akbar.
Température bi mi ngi egg foofu noonu ci biir jant bi, mi ngi egg entre ay 13 ba 15 millions de degrés. Donc lii réacteur boo xamante ne la, soriwaay bi mu sori sax moo tax xëj na ñu mën ci toog fii di ko waxtaan, waaye bu gënoon jege tuuti rek, kon li mu waxoon mooy duñ ko mën a fekkee ñun.
Yal na ñu am, yal na ñu am.
Waaw, duñ ko mën a fekkee.
Yal na ñu am àjjana.
Donc lii c'est des images yi ngeen di gis, c'est des vraies images du soleil, comment ni muy nekkee réacteur di tàkk. Bu demee nag ba kii bi jeex, carburant bi jeex, booy dawal sa oto dem ba benn moment amatuloo essence, oto bi day commencer di féqu. Loolu moom ñëpp kii nañ ko. Jant biddéew yi bu ñu demee ba amatuñu carburant bu ñu lakk, hydrogène bu ñu lakk, réacteur bi dafay commencer mel ni luy xiixat. Xiixat boobu mooy tax muy commencer di gonfler. Jant bi, taille bi mu am ak yeneen biddéew yu nuroog moom, bu ñu demee ba seen carburant jeex, dañuy gonfler gonfler ba am taille boo xam ne dina mat cinq fois taille bi ñu amoon. Waaye jant bi bu amee cinq fois taille bi mu amoon, mooy planète bi ko gën a jege, Mercure, jant bi dina ko lekk, continuer di gonfler. Bi ko topp muy Vénus dina ko lekk, bi ci topp après Vénus ñun suuf si la.
Dina ñëw ba jege ko. Ah déet, loolu kañ defe naa kéemaan la sax, dafa laaj ñu ciy wax, parce que ci man li ma foraatu, ndax sama xam-xam soriwul ci loolu, waaye li ma foraatu dégg naa bésu penc bi dinañ xëcc jant bi ba mu mel ni.
Naa def de.
Ah déet.
Damay
DG, bàyyi loolu, ëpp naa def DG, DG.
Ba bàyyi imam mu wax ni kii.
Non, c'est-à-dire li muy wax nii, Alquran daf ñu koo junj.
Daf ñu ko junj, wallaay.
Est-ce que dama koy lire ci arabe ak ci français?
Dëgg la.
Borom bi dafay wax ne ci mandargay àllaaxira, ida shamsu kuwirat, quand le soleil sera obscurci, c'est-à-dire obscurci boobu dafay wane ne nekkatul luy tàkk ni.
Nekkatul radiateur, amatul lu muy lakk.
C'est-à-dire Yàlla dafa ne jant bi bu ñu demee bis buñ ko lemee, mu nekk lu rond, donc tàkkatul.
Tàkkatul.
Aussitôt relation bi nekk jant beek weer wi, biddéew yi du moins, Yàlla lan la ci topp? Wa ida nujumun kadarat. Xam yaa ngi wax ne kii bi, jant bi am na lu muy jokkoo ak biddéew.
Dëgg la.
Léegi nag bu demee ba jant bi amatul, Yàlla nee na biddéew yi dañuy nasax.
Waaw, te biddéew yi jàpp nañ ne dinañ toll foo xamante ne ku ci sa dund jeex rek day fay. Fay boobu nag, bu ñu demee ñoom ba fay ñoom ñëpp.
Xoolal lan la Yàlla wax. Ces deux versets.
Et que les étoiles deviendront ternes. Mu ngi noonu. Waaw, loolu la. Te ñu ne bu ñu eggee ba ci bésum penc, dinañ xëcc jant bi.
Effectivement.
Mu jege-jege boo xam ne montagne yi dañuy seey. Ah.
Non, xaaral, xoolal, xool, non, xoolal troisième verset bi: wa idal jibalu.
Et que les montagnes mises en marche.
Liiral, liiral, liiral trois versets yi ci kaw ba foofu. Non, Yàlla.
Quand le soleil sera obscurci, maanaam nekkatul réacteur bi tàkk, et que les étoiles deviendront ternes. Su boobaa biddéew yi ni ñu leen daan gisee sax dootuñu leen gisatee noonu.
Lu si topp?
Et les montagnes seront mises en marche, mooy jege na jege boo xamante ne montagnes yi dañuy tàmbali di seey. Bu ñuy seey nag, dañuy mel ni luy dox. Waaye li may expliquer mooy dans 5 milliards d'années, jege grossir bi muy grossir mooy tax nga am impression que day ñëw ba tiim suñu bopp yi. Su boobaa montagnes yi seey, benn garab dootul am dara, suuf si day mel ni lave lay doon rek, maanaam comme volcan lay doon, lépp lay kiiwaat.
Mais permettre-moi, ah, yaa xam Maram, jazakallahu xayran. Soxna Bintu mu ngi wax Yàlla na yéex, mais borom bi subhanahu wa taala daf ñoo wax ci Alquran, c'est-à-dire ce sont des images bi muy wàcc si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam xamul woon, gëm na ko parce que Yàlla moo ko wax, et amul woon lu muy xoolee kii yéeg amul woon, et pourtant Yàlla waxoon na ko ne ida shamsu, donc ñëwagul.
Wallaay, wallaay, ñëwagul.
Waaw.
Ñëwagul. Te suñu borom ni muy calculer ak ñun ni ñuy calculer bokkul. Waaw, loolu ci wàllu relativité, ñun mën nañ jàpp ne 5 milliards d'années la, waaye moom ci calculam mën na nekk lu jege, mën na nekk lu sori. Donc nañu ñaan Yàlla suñu borom rek.
Xari, waaw kay, loolu la Yàlla mu ne yéen da ngeen koy gis lu sori, te man ci man Yàlla lu jege la. Mais man li may bëggoon a wax foofu mooy beneen ajout pour man bu ñuy génnee fii nii, te loolu tey dafa war a permettre nit ku nekk li Yàlla wax: alimat nafsun ma ahdarat. Nee na bu boobaa bakken bu nekk dina xam lan la indaale. Donc tout ça, c'est mbir yi yëpp daf ñoo war a yóbbee ci ñu gën a xam Yàlla, gën ko ragal, gën a liggéeyal bis bi faaw day ñëw.
Très bien.
Avant muy egsi, température yi dina egg ay 1000 degrés, 5000 degrés ci kaw suuf. Bu ko defee dina fekk ni géej gi danañ évaporer, garab yi tàkk, géej gi day mujj tàkk, garab yi dañuy tàkk, bépp particule ndox bu nekkoon ci ba ci biir suuf, ba ci biir souterrain bi, day génn, day évaporer, génn, disparaître. Suuf si lépp rasé, amatul benn pepp gàncaxu garab, amatul benn pepp bâtiment booy gis, construction booy gis trace am, parce que même fer bi nga fi bàyyi woon, fer boobu dafay évaporer nekk gaz, parce que le fer à 3700 degrés day évaporer nekk gaz. Boo ko yóbbu température, boo ko yóbbee 3700 degrés rek, day, waxuma la day ruy, mais day ŋeer. Xam nga ŋeer? Mooy ngay baxal dara, ndox ngay baxal, ndox bi di jeex, di jeex ba jeex tàkk, loolu ndox bu ŋeer. Léegi nag fer bi ci boppam, boo ko dee baxalee, boo ko yóbbu 3500 degrés, day ŋeer. Bu ko defee moo tax fer bi nekkoon ci kaw suuf si lépp day ŋeer, mu lépp luy dëgër rek, suuf kese moo fi des, boo koŋ beñ boo koŋ. Yàlla ci lay indi benn tawu ndox.
Bu dang ndox boobu bu dalee ci kaw suuf si, mooy remuer waat bépp poussière, particule organique bu mas a nekk ci bépp mbindeef buy dund. Loolu remuer wu, le vivant commencé ñëwaat, nit ñi dekki.
Loolu dekki ga la.
Loolu dekk ga lay doon. Bu ñu dekkee nag, destruction boobu mu lay wax ba nit ñi yaakaar ni mooy xew bu àddunay tukki, moom laa lay wax. Bu ñu dekkee ba pare nag, ci la ñuy assister nag la grande destruction. Iza samaun shaqat wa azinat li rabbiha wa uqat wa iza al ardu muddat, parce que ardu bi lañ nekk. Waaye li tax ñu Yàlla di ku ubbi suuf, tàllal ko, déplier ko, day fekk ñu nekk duñ ci kaw suuf si.
Tout à fait.
Parce que yóbbu fekk na yóbbu ñu ardu zimzim, wa yawma tubaddalul ardu xayril ardi wa samawaati wa barazu lillahi wahidil qahar. Moo tax yowmal xiyaam ci beneen univers lay am, du univers bi, parce que Yàlla nee na bis bu ñu échanger suuf bi ak asamaan yi, dañ koy échanger ak yeneen. Ça veut dire que ñun dañuy yóbbu ci beneen kii. Léegi nag ñu commencé nag le Big Rip, moom la scientifique di wax le Big Rip, la grande déchirure wala la grande destruction. En tout cas dafay am benn fission buy am. Ce ne sera pas une fusion mais une fission boo xamante ni dafay am ci les étoiles, sur la matière même. Bi étoiles yi nga gis ñu cassé, galaxies yi da gis ñu cassé, dispersé wu, après biddéew yi cassé nekk ay atomes, atomes yi cassé nekk ay protons, protons yi cassé nekk ay quark, quark yi cassé ba mu nekk le néant absolu. Destruction boobu moom la ñuy wax le Big Rip. Loolu nag boo mooy fekk yowmal xiyaam ñu ñuy taxaw, ñun ñëpp ñu assister ko, fekk ko. Xam nga fekkoon Yàlla buy tukkal àddina bi, dafay ñëw rek ñu gis xëy benn suba géej gi jaar fii, camions yi jaar fële, asamaan si wàccee côté bële. Loolu ñu fiy dund rek ñoo ko fekkee. Instant boobu rek, instant bi nga xam ñooy dund, instant boobu rek ñoo ko fekkee. Ñi fi jàll ñëpp fekke wuñu. Te lii dafa nekk phénomène boo xam ne ñëpp dañ ko war a fekkee. Moo tax bisu dekk ba ñëpp dekki nag, ci la ñuy taxaw ci ardu zimzim, maanaam ñu yóbbuñu ci beneen planète, jugal ñu ci beneen univers, ñu jàkkaarloog suñu univers nag, gis Yàlla di ko détruire ba mu nekk le néant absolu. Ci la ñuy soog a xamee ni kon c'est fini, dellu àdduna mëntu la nekk, c'est fini. Léegi affronter li fi nekk rek moo fi des.
Cey Yàlla ji.
Wallahi lazi, boobaa la nit di xam ni c'est trop tard, parce que nit dana ñaan Yàlla teg maa delloo ci àddina. Yàlla ni la àddina boobu existé tul, détruire nañ ko, détruire nañ ko, c'est fini, foofu existé tul, foofu amatul. Léegi fii rek moo fi nekk, soit nga dëkk nii mbaa nga dëkk ne. Loolu mooy bisu yowmal xiyaam.
Loolu mooy bésu tiit ba.
Wallahi, wa jaa rabbuka wal mala'u, bu bis boobaa nag. Léegi nag safan safan.
Cey.
Wa jaa, dana feeñ, rabbuka sa borom, wal malaku ak malaaka yi, rang par rang ci kaw suuf si. Mais après nag ñu dégager ñu sur la planète Terre, yóbbuñ ci ardu zimzim. Ardu zimzim ñu def foofu nag la ñuy peser, foofu lay barzaq di amee yomal xiyaam. Atte yeeg réglage yeeg ñu ngi koy defee ci planète boobu, waaye ci planète bii la ñuy dekkee. Fii la ñuy taxawewaat. Moo tax nga dégg ñu la yomal xiyaam jant bi day jege ba yuur yi di baax, parce que effectivement day fekk jant bi ñëw bay frôler la terre. Scientifiquement, c'est prouvé loolu. Donc c'est ce qui va se passer.
Magnifique.
Loolu mooy àdduna bu tukki.
Alaaji, loolu dinañ ci ñëwaat loolu.